Tey seetaan naa vidéo bu Ngagne Demba Touré. Ngagne Demba Touré, mention spéciale, jàmbaar nga te ko am solo ci parti bi nga. Su mag ñi génnee sos ku mel ni Baye Thierno Alassane Sall, li Yàlla dogal naqari ko ba mu génn di ko manifesté wu, ba génn di sosal Jean Michel ak ñi mu àndal, yaag Jean Michel ngeen génn weddil ko la nga xamante ni bi lam doon wax, wax ko ci li nga xam ne mooy dëgg te sosu leen ci dara. Loolu sama xol sedd ci ma gisaat la nga ànd ak soxna su baax, nga dem seeti ko am diine, nga seeti ko am ngor, ñu di ko woowee soxna Xadi Ngom, di yaay jàmbaar ju mag ji, borom yéene ju réy ji, borom barrière or bi ci cité kër góor gi, borom siège ba ci Assemblée nationale, ñu di ko woowee Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Bari na ñu mu naqari. Ngagne Demba, li nga def ñu bari war na leen ci réew mi, ndax Sénégal bi mu jaxasoo, Sénégal bi mu lëjee, Sénégal bi mu peccaxoo ba laaj bakkan doomu soxna Xadi Ngom ji ak ñi ko gëm teg seen bakkan, mu doon bakkan bi gën a dansé moo ko yoroon ci réew mi, ndax booba ñi mu àndaloon président Macky Sall amoon nañ yéene def ko lu ne. Baye Ismaïla Madior Fall di ñooy ñooy tonton Antoine Félix Diome mel ni doomu du doon doomu aadama ci réew mi. Am député boo xam ne Assemblée nationale ni ko da ko ne ci réew mi dala yeew ba nga ni ngor di sànni na ci géej gi, jën yi lekk na te dara du xew. Yaakaar naa booba jàppoon na ni pouvoir bi dinañ ko am nu mu leen neexee. Am benn mara bu génne ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, Pastef ku ci bokk nan ko woowee xaj bi. Xaj booba yaakaar naa booba léegi génnatul ndax kalbun bu mag bi làqatu na. Président Macky Sall di ñooy defal leen ay pili belees, yëkkati xaalis Sénégal yi jox leen ko, ni leen lekk leen, Pastef di bokk, bokk ci moom di bokk. Lu jàpp Seydina Ousmane Sonko tëj ko ci kaso bi. Ñuy dëpp micro soxna Xadi Ngom, soxna su mag si, jàmbaar ju tedd ji, ku yiw ki te muñ te Yàlla ni ina laaha maxana saabiriina ànd na mag way muñ yi. Ni ko soxna Xadi ñaan leen Macky Sall njekk ndax mu bàyyi Ousmane Sonko. Ndaw si ni lu Yàlla dogal neex na ma, mooy sunu yaay soxna Xadi Ngom. Du ci arrière dara te du ci reculer yotaa te yu Yàlla dogal ba neex nanu. Moo tax yaay soxna Xadi Ngom ku mat a njukkal nga, yaay soxna Xadi Ngom ku mat a ñaanal nga, yaay soxna Xadi Ngom ku mat a tatagal nga, waaye ku mat a seeti nga, jàmbaar piir nga. Ki nu génne ci njuumte, génne nu ci réer, récupéré sunu alal delloo nu ko, yaa ko fi indi te yaay way juróomu jigéen mooy soxna Xadi Ngom. Waaye jaaraama Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ak ay soxnaam, soxna Ana Jamanka ak Xadi Kebe ak njabootam. Ñu muñ ngeen, ñu dal ngeen, ñu ragal Yàlla ngeen, waaye ñu nangu ay dogal ngeen. Moo tax suñu borom dogal na mbiri sutti na, mbiri maa ngi ci loxoy seen góor gu tedd gi, mooy borom yéene ju rëy ji. Yal na ko Yàlla wattu, yal na ko Yàlla dimbali yéeneem ci réew mi, yal na ko Yàlla taxawu ak mbooleem ku mu àndal ci réew mi ci barkeb Seydina Muhammad. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziara, leen jox seen wàccuwaay. Fan yële bi ma gisee loo xam ne jàpp naa ni du noonu ci ministre bi yor wàllu mbay, dama génnoon dénoncé ko, wax ko ni ko fii nga teg sa tànk gëw ma ni fi la mu doon fa ak du fa. Man si sama xalaat rek lay waxe. Te yow mi nga xam yaa ma doon commentaire di ma wax ci affaire ministre bi, naa ma ndax àndoon ngeen ci otoom, génnoon nga di ko tagg, xasuma ko. Dama gis loo xam ne jàpp naa ni doxul, moo tax ma génnoon wax ko. Te na ngeen xam ni yéen patriote yi wala yéen ñi dëkk ci réew mi, ministre Mabouba Diagne mi yor wàllu mbay mi, lenn képp moo tax ma xamanteeg moom, mooy suñu projet bi sutti. Bu projet bi suttiwul woon, fii ak nuy dem ba mel amaana du ñu xamante, du ma xam, du ma ko xam. Daa yor loo xam ne dama caa bokk, mu yor loo xam ne fa ma ko yore dama caa dëkk. Ba ma gisee lu koy doxal, am naa sañ-sañ wax ko. Coopérative communale bi ñu yaakaar ne mooy doxal projet am, sama xel dal na ci. Mais yéen communes yi, ku ci ne commune ba nga dëkk, yéenay bokk nday bokk baay, ngeen booloo, ngeen bindu, tànn seen tête de file, jiital ko. Lu jóge ci état jëm ci yéen, waaye lu jóge ci yéen it mën a dem ci état. Loo gis ci àddina day am bopp, waaye day am ñu ko jiite. Muy coopérative communale bi, muy góor muy jigéen, ku ci ne commune ba nga dëkk, fexe la tënku ci ay sarti coopérative bi, li ñu ci bëgg nga bokk ci. Lu jóge ci état jëm ci yow, waaye lu jóge ci yow war a dem ci état, mu jaare ci coopérative bi dem ci état. Muy baykat bi war a bay amul machine, muy baykat bi nga xam ne amul engrais bu yomb, muy baykat bi nga xam ne amul jiw wu yomb, lépp bu coopérative bi amee dina am. Nootoo ñu ngi ñaxtu problème mu jaay ak problème mu jënd. Dëgg la, ren Yàlla suñu borom moo dogal climat bi neex, gàncax yépp a nungu, lu waay bay ren rek am nga ko. Noonu la àddinay doxe. Mais nu bàyyi xel ni loolu ngeen def seen sañ-sañ la, ndax ki bay ba pare jaay képp la bëgg. Te ministre commerce ma Serigne Gueye Diop, loo leen mën a dimbalee def ko, acte boo mën a teg ba baykat yi am ci kontante, na nga ko def. Yokk leen courage te nga dool leen doole. Ministre Mabouba li mu woote te jàpp ni moo ko ciy génne, te jàpp ni Sénégalais yëpp moo leen ciy génne, mooy coopérative communale yi. Tënku leen ci, ngeen dajale ko, ngeen bokk ci, ngeen booloo, ndax mbooloo mooy xàccandoo, mooy dóorandoo. Te état ñi ànd la xam, waaye ki àndul intérêt personnel état xamul loolu. Comme loolu ministre bi bëgg, Mabouba Diagne mi yor wàllu mbay mi, jàmbaar la moom itam, mention spéciale. Li mu jàpp ni mi ngi koy doxal, mi ngi góorgóorlu, mi ngi def kem kàttanam pour nu ci Sénégalais yi génne. Waaye na ngeen bàyyi xel ni nit képp la, du malaayka te du lenn lu dul doomu aadama. Kon lu mën a doon, mën naa def loo xam ni day baax, mën naa def loo xam itam du baax. Waaye bu boobaa buñ ko gisee jàpp ni baaxul, ñun ko ministre kat nii la ñu gisee, nii la ñu bëgg nga doxe ni. Waaye lii nga def acte bi, coopérative communale bi, comme moom nga teg pour acte boo xam ne sénégalais bu ne mën a cee gis boppam, ku ci ne commune ba nga nekk bu mu doon kumpa ci yow, bindu leen.
Ngeen bokk ci carnet yi, bokk ci ñuy doxal, ñu mën a porter projet bi, Sénégal gépp mën cee génn. Am réew bu ko ñëpp bokkee, dañuy ànd fexe ko tabax, waaye bu ñii di tabax, ñii di toj, du gaaw a sotti. Te Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, seen yitte ci réew mi mooy Sénégal gu mucc, waaye Sénégal gu meilleur.
Tey nag Oustaz Sakho dañoo defal lu am solo, ndax dafa jël bisub alxuraan mu tudde ko sëñ Bamba Ñas mii. Sëñ Bamba nag, yaakaar naa ku ko tuddee bisub alxuraan wàcc nga. Ah, te biñ ko koy tuddee dara taxut, yàllay kese moom moo tax, parce que bu dee ab xaalis sëñ Bamba amu ko, bu dee aw tur tamit am na ñu ko ëpp fuuf. Kon su ko tuddee, yàlla rek moom moo tax. Kon li ñuy def rek mooy kàdduy cant ak ngërëm ak ñaan daara yi nga xamante si nii mooy Nuurul Huda. Képp koo xamante si nii dafiy jànge, suñ boroom barkeel sa alxuraan. Xale yi fi jàng yëpp, yàlla defal leen ñu doon magum lislaam. Ñu am ci mbégte ak bànneex aussi ba suñ naataango bii ñuy wax njool bu Kolobaan, ñii naan ko njool bu Sonko, doomam di fi jànge alxuraan, ñu ñëw teew fi doomam di tari alxuraan. Loolu wax dëgg yàlla, suñu mbégte foo ko natt rek weesu na ko. Kon daal yëgal ne ci suñu kàddu, waaye ci turu Bamba ak mbooleem ñi nga xamante si nii ñoom la nekkal ay influenceur ñuy xeex ci projet bii nga xam ne ñoo ko bokk, jenn jëmm rek yitteel nu muy Seydina Ousmane Sonko, waaye Sénégal rek yitteel nu tax ñuy xeex ba xamante ñun ñëpp. Na nga yëg ne kontaan nañ, bég nañ, amuñ sa fay, ndax alxuraan moom ku la ko tudde rek bëgg na lu baax. Te yaakaar naa Bamba mii bu ñu ko tudde woon yeneen yu bokkut ak alxuraan du ko nangu, du ko nangu. Mais lii moom képp ko ku la ko tudde rek da nga ko accepté. Na ñoom teew fi muy njool Kolobaan mi nga xam ne fekk nañ ko fi, ak Imatir suñu rakk, ak Oustaz Ceeb mii taxaw, ak Soxna Fanta mi nga xam ne ànd na ak ñoom, ak suñu kilifa tamit. Wax dëgg yàlla bëggoon naa ñëw muy yaayu Fatima, waaye xawoon na nekk ci ay yitte rek, waaye teewul ñi ñëw ñëpp bëggoon nañoo ñëw. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal bu baax. Daara ji yàlla na ko suñu borom yokku, teg ci loxo bu baax, di lancer appel sénégalais yëpp ñu gën a jàppale daara, gën a taxaw daara, parce que jàpp nañ ne Sénégal su amee jàmm taxaw ba mel nii, alxuraan ci boppam moom moo ko téye, daara moom moo ko téye. Boo xoolee réew mi, développement réew mi yëpp yëpp yëpp, ñi ko yanu ci daara leen jóge, ci daara leen jóge. Kon ku nekk ak daara war nga mën a taxawu leen, jàppale leen. Ndax sànq rek dama koy wax kii, ma ne ko yor benn xale rek dafa metti, asema koo xam ne yor na ci 100. Kon ki nga xam ne yor na ci 100, kooku état bi dafa warloo jàppale ko, waaye population bi nga xamante si ni tamit ñoom la dëkkal dañoo warloo pour jàppale ko. Kon ñi ngi ñaan état mu jàppale daara ji, di ñaan tamit waa koñ bi jàppale daara ji, parce que xam nañ ne sax ñi ngi ci, parce que moo tax ñu génn mobiliser nii. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di jégalu kàddu yu baax a baax, parce que dañoo mënta wax ci mbooloo rek te xaw xam li xaw a gàtt. Jërëjëf.
Ndiol.
Non.
Di la kàddu yi gërëmal ma la rek.